Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mu sañ faa yëkkati kàddu yoo xam ni ku am dégg-dégg xam ne bunt bu mu doon ubbi la, am ñu ko doon yeggali, te ña ko doon yeggali tuumaalu ñu président Ousmane Sonko, Touba lañ tuumaal. Loolu mooy dëgg. Xam ngeen lu tax? Parce que dafa wax ni moom am nay firnde ne président Ousmane Sonko am na ay koppar yu jugee Qatar ñëw ci moom. Am ku ni woote na téléphone vérifier sax ba xam montant bi ñaata la. Laataa loolu am na keneen ku ko jiitu, ndax ñoom ñaare yam, mais fu ñu génnee rek xel day dal. Mooy ñaar ñoo xam ne fu ñu génnee rek bu la neexee maye sabar, xam ne am nga ndam ci li ngay xeex. Donc bi loolu amee, kii nga xam ne nag moo dugal Touba mooy journaliste bi toog nii, woote na, vérifié na ne 20 millions de dollars la, maanaam lu jege 12 milliards. Teg ci ne Canard enchaîné mi ko wax. Man dama jàpp ne France ñooy xeex Sénégal, di xeex Touba, jaarale ko ci loolu. Lu tax? Ndax bu ñu demee ba naan islam local, parce que nag pays àdduna bi dañu ñee ci Sénégal ni ñu ko mooñee, ni ko mag ñu baax ñi liggéeyee, ba nga xam ne xeetu l'islam bi fi am ak tolérance bi ak dëkkandoo bu rafet bi ñu am ak ñépp, ku fu nekk jaar nañ fa ngir bëtt suñuy frontière, ngir jéem ñoo jaxase, ngir jéem a tas réew mi, mënul sotti. Ñu ñuy jéem a maintenant diviser, di attaquer, parce que ñépp ñoom xam nañu ne Touba du ñu ko gañe, du ñu ko mës a gañe. Ba tax na teg ci tamit modèle murit dafa wone ne mën nañu affranchir ci maanaam ñooñu nga xam ne ñooy fi nekk di buur di bumi, mel ni suñu ay mel ni ñoo moom réew mi mi waa France. Ndax économie sociale et solidaire, Touba modèle la ci. Bu ñu walbatikoo ne dañoo jox xaalis waa Touba, ñoom ñoo ko wax ba tey, du samay wax. Maanaam kii di député boobu sant Diop, Matar Diop mu gàtt mi lañ koy wooyee xaw ma, ak kooku ñuy wax Cheikh Yérim Seck ak Madiambal, ñoom ñoo ko wax ni koppar yi li Canard enchaîné wax mooy dañ ko dugal ci ñoñ Touba ngir ñu jàppale président Ousmane Sonko. Donc maanaam ñoom nangu nañ koppar yi ñëwul ci président Ousmane Sonko, waaye ña ngay tuumaal ne koppar yooyu waa Touba lañ ko. Yaakaar naa ne mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam, te xam naa ne waa Touba danañ ca def lañ ca war a def. Loolu c'était important ñu préciser ko. Waaye ba ñu jógee sa caaxaan yooye, balaa ñu cay pare sax, mbir xew, ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy le candidat de la continuité ngeen koy wax. Loolu rafet na, c'est le candidat de la servitude volontaire. Ndax kii li ñu doon jooy ci Macky Sall nguuram, lu ko raw la ñu yéene, te dafa commencé nag te dara xewagul. Ndax man Macky Sall nekk na fi 12 ans, waaye wax dëgg Yàlla déggaguma ko ci voyage boo xam ne ànd naag autant de personnes, luyeel leen ci hôtel de luxe, ñi bambulaa ci xaalisu Sénégal, au moment où ñu ni tension de trésorerie dafa am ci réew mi, maanaam mbir mi dafa seere, koppar amul, nga buub say minute, say jegeñaale ñi lay jàppale, dem jël ci hôtel yi gën a luxe nekk fa. Dama si aussi ñu def ay recherche, am na ay chaînes yoo xam ne def nañ ci ay recherche, mais c'est bon, yomb na nga dem taper ñu ne la hôtel bi mu ngi tudd Prince de Galles, nga xool foofu nuitée ñaata la, ainsi de suite, nga def sa calcul. Tu verras que des milliers d'euros ont été dépensés ci xaalisu Sénégal, parce que ba ñuy dem dañ doon mbubboone liggéeyu gouvernement la. Déedéet, meeting ngeen fa gis ak saraxe Sénégal, maanaam ay contrat yow foloo goo sax di dem di jébbalu ji Di wane ne moom mooy candidat wu France, moom moo mën a assurer France ay intérêt. Mais boobu la France juum, ndax booy far sax da ngay far ci cheval gagnant, maanaam ci ki gagné, koo xam ne ñi ànd ak moom sax xam na ne du gagné. Loolu nag li muy firndeel mooy ah, Sénégalais yi bu ñu bañee dund lu pire li nekk di dund di ko jooy, nañu fexe ba Amadou moomu bu mu jegg sax, bu mu jël sax troisième. Ça c'est parce que moom mooy meilleure réponse à la France bi nga xam ne dafa bëgg a wéy di ñu noot, te xam na ne mënul nekk, te xam na ne ala kulli xaal 2024 mënul fexe ba imposer ñu ki ñuy jiite. Moo tax may ñaan suñu député yi ñu def question orale wala demander commission d'enquête ci voyage Amadou Ba bi ak xaalis bi fan la jaar ak naka la ak naka la, fan la ko jëlee ak lan la ci doon def. C'est très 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 important ci mbirum Bamboula boobu nga xam ne moom la nekkee woon ca France.